Coach en général bariwul si.
Bëriwul.
Rarement ngay gis mbër respecté coach.
Dëgg la.
Sëriñ la gën a respecté ka kii nu mu tudd ka coach. Te parfois nii, conseil yu coach moo gën fuuf conseil yu mbër, ndax en général rarement ngay gis coach conseil yu coach yàq làmbu mbër.
Dëgg la.
Te da ngay gis en général, man gis naa ko si ay combat. Baye Mandiaye mere woon naa ko de.
Baye Mandiaye.
Laa ko mere woon, Baye Mandiaye bu Guédiawaye. Xam nga laa ko mere woon bi mu bëri si bu anti. Dama koo mere, xam nga dafa mere ko fee laa toog jour boobu fee damaa ñëw comme tànk supporter am, parce que Baye Mandiaye man dama koy bëggee, dëgg du neex. Mu toog fële, ma toog fële, muy bëree ak conseil wu sëriñ. Bu jàppee Siteu bu anti day dem ak moom si territoire bi mu daan ko. Ñun ko kaay si digg géew bi ban mujj jox Siteu bu anti victoire jour boobu noonu.
Dëgg la, Dëgg la.
te mën na daan Siteu bu anti si digg géew bi. Loolu sëriñ ko yàqal lambam keroog.
Combat boobu tamit bokk na si li tardel lambu Baye Mandiaye.
Jour boobu laa mere Baye Mandiaye bi ma ñibbee wax ku ma wax Baye Mandiaye man la kii, parce que moom jour boobu moo gën a nekk Baye Siteu, moo ëpp Siteu bu anti doole, moo ko dàq bëri si lim ñu woon fii. Heure bu ko jàppee daan na ko deux fois si biir si ginnaaw saako yi.
Dëgg la.
Te moom mooy arrière bu Siteu bu anti jàppee mu daan ko. Loolu ñàkk a dégg ndigalu
coach. Coach la Souleymane, huitième combat de la soirée. Ndeysaan, Bébé Rio moo nekk nële ak ki nga xam ne mooy Takké bu Yoof, xale bi mbamb la. Waaw, Bébé Rio ak ki nga xamante ne mooy Takké bu Yoof.
Amala mooy bëre grand combat.
Amala mooy ñëw ci grand combat bi. Ndeysaan, boo seetloo caatu ki nga xamante ne mooy Sangomar moo waroon bëre grand combat bi, mais daa dem ba si biir combat bi yàqu. Ndeysaan, mais caatu Sangomar.
Moo ko ah, combat boobu amatul.
Waaw, amatul, mooy bu Kër Mbaye Fall, rakku Ibo la.
Ah, rakku Ibo bu Kër Mbaye Fall.
Rakku Ibo la.
Champion la kooku.
Caatu Ngor mooy bëre spécial bi. Ndeysaan, mais fils de Rio.
Tey nag combat bi promoteur bi wane ne Tëngéej la dëkk. Naa si rafet naa tey boo xoolee combat bi tey, boo tëbee benn combat wala ñaari combat yi si des yëpp Tëngéej lañ jógee.
Loolu mooy yoon.
Te loolu da cee baax.
Bay si sa weewu tànk.
Bay si sa weewu tànk bii tamit nekk première journée am.
Waaw, moom Badou Mbaye.
Badou Mbaye ñu ngi koy ñaanal ndeysaan.
Lépp lu mu def si làmb.
Waaw, mérite.
Du sens.
Waaw, mérite la,
la. L'homme qu'il faut. À la place qu'il faut. La Badou Mbaye ñëw def. Français boobu moom xaw ma ku ko bind mais maa ko dàq.
Boobu moom moo ko.
Barki yonent bi.
Ah.
Ko doon waaye jëwee léegi foofu moo ko.
Français boobu.
Mais xoolal ma taxali mobilisé.
Déggoo lu mu la wax, nee naa la mbamb la. Maa ngi la koy wax léegi. Takk bu yóbbu mbamb, ndeysaan. Fi sëriyo ndeysaan mbamb la. Xale bee ngi noonu.
Kii daa mel ni alab lébu de.
Bébé Rio lébu, ñaari lébu la.
Kii daa mel ni sama mbokk yaay la.
Ñaari lébu la. 100% lébu la.
Boo jëlee Yoff.
Ndeysaan.
Yoff dëkk lébu la.
Dëgg la.
Tëngéej.
Lébu bi, lébu bi moo organisé. Lébu yooyu bëree. Waaye mbokk yi law ba bay wax.
Dëgg la.
Mu ngi noonu ndeysaan.
Ba xam nga ni la ma lay wax. Xam nga ni law ba njiglaay la.
Dégg loolu.
Jëlal loolu.
Dañu koy jëwee rek.
Law ba njig.
Dañu koy jëwee rek.
Maa Pikine laa dégg mu koy wax. Moom laay dégg mu naan waaj bu baax jogoy.
Bébé Rio nu mu def? Bébé Rio
mooy bëre nii. Bébé Rio yow mi naan lu mu def. Waaye tey bu ñu fàttee tey la Sénégal war a gagné Gambie. Loolu moom par force voilà force doole mbaam la. Match bi andi feere la, Sénégal tey la war a gagné Gambie. Huitième combat de la soirée. 19 heures la match bi la Sénégal war a gagné Gambie. Par force voilà force doole mbaam. Amul incha allah, force mooy Sénégal a gagné. Amul incha allah, du ma si wax incha allah.
Loolu waxi Mor Xawar la de.
Loolu laa waxi Mor.
Ay mu ngi noonu. Arbitre bi suuf la na, ñoom ñaar ñu ngay demee ci làng ga. Ki nga xamante ne mooy Bébé Rio moom lañ jàkkaar lool, moo tent bopp bi. Tent bi nag bu leen foog ni tent bi tent bu weex kese la, vert la def ak weex. Daw na song bi, lii lan la?
Song moomu baax.
Lii lan la?
Mépp la, loolu du song.
Waaw, Takké Seras. Takké.
Moo ma jaaxal.
Te moom Takké bu Yoof. Takké daw na wër ko. Luy xew? Bébé Rio, laa ilaaha illallaah. Si diggante 30 secondes ñoom ñaar ku nekk def na kele.
Jàpp naan weccet wu
Si diggante 30 secondes ku ne def na kele.
Baa xam nga ne xale Bi seen lamb léegi.
Ndeysaan. Jàpp na ko.
Bëri bu neex.
Jàppante nañ. Jàppante nañ.
Combat yu neex.
Mu ngi noonu. Bébé Rio mbokk yi moo nge bu weex. Añ na ko, añ na ko, añ na ko.
Dafa sori, dafa sori.
Añ na ko, añ na ko, añ na ko, añ na ko.
Ba léegi bàyyiwul. Waay laaxay la laa, waay Take waay, waay Take waay, waay Take waay. Bébé Rio ndaa ñaari ndaanaan. Wallahi warabul kaabati Souleymane Badou Mbaye mi tëgg combat bi dafa ne ma Mor Take Seras ak Bébé Rio concentré wul si lamb boobu. Lamb bu neex laa tëgg.
Waaw, Bébé Rio bi man xam naa ko, daf daan naa ko combat am bëre dóor. Mais Take Seras bi maa ngi koy soog a gis, mais ndaanaan la.
Ndaanaan mbambu la. Badou Mbaye moo ne ma ñaari mbambu laa boole. Ndeysaan Bébé Rio mbokk yi moom lañ jàkkaar lool, moo nge bu weex bi, waaye Take bu Yoof moo nge bu lëb moom la ñu moo woon noonu ginnaaw, takk ñaari téere yi si tànk yi. Ndeysaan ñaari xale yi jàppante nañ. Gambie équipe la, mais ñooy gagné force fala force doole mbaam far force. Kii wax loolu daa ragal rek, mais Gambien la, Gambien la.
Nee ko Gambie.
Mais non, Gambie ba sportif kay danaan Gambie Sénégal da koy dóor.
Nee ko Gambie ab koñ
Force force.
Mais football ak bëre ñoo yem.
Ñun
nekk fa
waaye daa
Souleymane, Sénégal Gambie.
Sénégal mooy favori.
Ñooy gagné.
Mooy favori.
Force force ñooy gagné force, duñ sax match nul force da takk leen lii ma leen wax, ñooy gagné premier mi-temps, ñooy gagné deuxième mi-temps.
Mais nuyul ma Omzo bu Raskas borom Tëngéej.
Omzo maa ngi lay ziar, borom Rufisque, borom Tëngéej.
Sénégal di gagné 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 gagné, am na mbër mu tuus fee.
Ndeysaan mu ngay tuus, moo bëre gën a combat bi, waaye ëñ na ko, ëñ na ko, ëñ na ko, mbot luy xew yeggandoo la, daan na ko, daan na ko, ay waay jile Bébé Rio daan na ko, daan na ko, Bébé Rio daan na Take, daan na Take bu Yoof. Nee na yéen ñëpp laay daan, indi leen gembu.
Mbër la.
Laa ilaaha illallaah.
War naa mën a am War naa mën a bëri arène parce que Ñëw na.
Bébé Rio daan na ko. Mu ngi bëri arène. Ndeysaan nee nañ ko.
Bëri na benn combat arène.
Nee nañ ko dellu.
Mais xoolal ma li mu bëree.
Daa bëre.
Waaw.
Xoolal ndeysaan pourtant Bébé kii nga xamante ne mooy Take moo ko ëñ taf ko si kawam.
Bi maase bu ñëw de. Bi maase. Stade bi ñëpp a ngi koy tàccu. Waa téye ko yow mu maas la yow. Waa mais Bébé. Waa mais li ngay def nii mooy lan?
Bébé la.
Bébé.
Bébé. Surtout maam ko ma laa ma bàyyi ne. Surtout maam ko ma laa ma bàyyi ne. Booy dama leen gën a soxla. Sama yaakaar, sama yaay dafa yaakaar ci man. Xoolal li ma indi yëpp. Lii yëpp bi mooy sama premier combat arène nationale. Te des na yeneen yuy ñëw. Waaw, di woo waa Tëngéej nañ ñëwaat jàppale ma bu baax. Nañ ñëw gën maa jàppale. Man seen doom laa. Man dama mën a bëre. Gars yi xamaguñ ko léegi nag, après lañ koy xam. Di sant waa Tëngéej, di sant sama waa koñ, di sant sama yaay bu baax, di sant sama papa, di sant képp ku may àndal. Waaw. Dina wane tey lamb ji. Lamb ji maanaam lamb ji lamb Tijaani la. Tijaani laa ko bëreel. Abdou Aziz Top maa ngay sant, moo def tiset bii nii. Taalibe sëñ Babacar bi moo ma jox tiset bi. Waa ji déggoo ma. Gars yi Tëngéej nañ ñëw gën ma jàppale. Man champion laa. Wër na sëñ Touba. Te gars yi après lañ koy xam nag. Duñ ko xamagum léegi. Jaajëf, di sant sama waa koñ, di sant sama gars yi ma àndal ñëpp. Ku lim rek juum, di sant suñu waa écurie, di sant képp ku may ñaanal. Di la wax kontaan naa.
Nga bëggal supporter.
Yow.